مصطفى والكف ما ضربت أنسا ولا كرت ما خادما عاب من عيب ولم
شيخ سيد الحاج مالك والكف ما ضربت أنسا ولا ذكرا ما خادما عاب من عيب ولم يلو.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, bu ngeen dégloo waa kër Maam Moussa Ale Mbaye, ngeen xam ni waa kër Maam Cheikh Sidi Hadj Malick xewle na. Bu nu xewlee, xewle lislaam lay doon, xewle jullit lay doon. Ndigal li jëm na jóge sëñ Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, yal na Yàlla wéral ko te sàmm ko. Rakkam sëñ Maodo Sy Dabakh, sëñ Babacar Sy Abdou ak njabootu maam Cheikh Sidi Hadj Malick gépp, jëm ci kan? Seen xarit, seen soppe, seen taalibe, seen rak, sëriñ Mansour Sy Abdou mi ci yar bi, sëñ Mansour Abdou mi ci xam-xam bi. Lu xew mbokk yi? Fédération daayira sëñ Mansour Abdou ñoo amal seen bis ban daan amal, muy deuxième édition bi, samedi 13 mai 2023, fii ci Sacré-Cœur 3, ci terrain bi. Xam ngeen ni muy demee, fédération yi, borom pas-pas yu dëgër yooyu, góor ñi ak jigéen ñi àndandoo jublu ki nga xam ni moom la mag ji sopp, jiital ko ci kanamu xale yi, mu leen di jiite, muy sëñ Mansour Sy Abdou.
Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen woo ci suñu bis bii nga xam ni moom la ñuy waajal le 13 mai 2023 ci Sacré-Cœur 3, di fédération Seydi Mouhamadul Mansour Sy Abdou. Ñi ngi ciy woo mboolem jullit fu mu mën a nekk Sénégal, bitim réew, fépp fa ab jullit nekk, ñi ngi la ciy woo.
Suñu chance la nag ñu jël ko kàddu ci turu jumaay Sacré-Cœur 3, ci turu képp koo xamante ne yaa ngi dëkk ci gox bi, di ci jiital Alxaaji Malick Ndiaye, délégué de quartier, ak mboolem notable gox bi, surtout suñu jigéen ñu baax ñi, macha Allah, chef de zone yi, ki leen représenté di Adja Garde Rasoul Ndiaye. Sa fee tabarakallahu, ñu ñaan Yàlla may ñu àgg si ci jàmm. Ñuy ñaan mboolem ku bokk fii ci gox bi, ñu tijji kër yi, tabarakallahu, yaatal xol yi, dalal gan yi ci bismillahi rahmani rahim ba ñu àggale ci alhamdulillahi rabbil alamin. Di woo mboolem aimma yi, mboolem duaat yi, mboolem kilifa yi, li ko dalee Sicap Liberté yëpp, macha Allah, ak Sacré Cœur ak macha Allah bépp gox bu environnant. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, ndam biñ ci amoon daaw wala daaw jéeg, yàlla nañu am ndam bu ko raw, incha Allah.
Di woo sunu mbokk yëpp, di woo daayira Minnati bu Adja Kala Mbay, sunu doomu ndey sa Tiwaawan, di woo waa Mutamasikiina bu sama nijaay Sëriñ Mbay sa koñ jàkka, di woo nag sunu mbokk daayira yi nekk fii si Dakar. Bàyyi wunu amoo gi nga xam ne fa laa jógee nag, muy première daayiraam. Bàyyiwuma waa Tëngéej, bàyyiwuma waa Cité Port, bàyyiwuma kenn, daayira yëpp. Dafa am lu xew lu sunu nijaay def, sunu sëriñ def. Dafa bëgg 9 heures fekk ñépp sa tànt ba, ndax dafa am programme yam solo yum senas. Te loolu buñ teelul génn, te ñun ñi ko moom buñ teelul génn toog, ñoom dinañ commencé programme bi. Kon nag ñun ñi ko moom, bu nu fa kenn jiitu. Suñu sëriñ wuy ji na képp ñëpp, te dañuy yebal ñuy wuy jee. Kan nag kuy wuy jee, tubarkàlla, boo wootee war nañ laa wuy si. Bàyyiwunu kenn, murit, tiijaan, laayeen, bàyyiwunu kenn, ñaseen nag ñëpp lañu woo, ndax ñun loolu lañu tëddee, suñu sëriñ loolu lañu sant. Ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwunu kenn.
Samedi 13 mai 2023 ci Sacré-Cœur 3, fii ci terrain bi. Programme bi nii lay tëddee: 8 heures ba 3 heures dina am consultation gratuite, ñu passé le visite, seet sa yaram, jox la garab te doo fay dara. Dina ci amit séddale li nga xam ni mooy lu nu mën a dunde ak dund. Kon defe naa ni ñëpp dina ñëw ci bis boobu. 20 heures dina def mise en place des invités. 21 heures, conférence, thème principal: les confréries soufis comme vecteur d'unité sociale. Mooy tarixa yi, nan lan mën a def ba mu nekk loo xam ne day indi juboo, àndandoo ngir réew mi jëm kanam. Une heure dina door gàmmu gi. Kan mooy waxtaane guddi gi? Ki koy waxtaane mooy Alioune Diagne, Bu zowee maam Cheikh Seydi Hadj Malick ca Tiwaawan, di taalibe sëñ Mbay Si Abdou. Kan ñan ñoo ko woy? Waa kër maam Moussa Ale ànd ak Abdou Aziz Mbaye. Kon mbokk yi, président da confédération bi ak mbokk yi ñëpp a ngi àndandoo di woo kuy julit, waaye di woo nag daayira bi nga xam ni lu nu xewle ci kër gi mu jiitu ci, muy nga xam mooy daayira Ahmadiya. Kon mbokk yi, bis baa ngi noonu, samedi 13 mai 2023 ci Sacré-Cœur.
Bés bi nag dafa nuru boroom, ndax Mansour, sooy seet da nga naan moo raw sax diplomate yi ci mbaax, ci yaatal, ci wax wax ju rafet, ci bëgg lépp doon benn. Moo tax thème yi ñu fi wax yépp, soo seetee waxtaanam yi du ko génn. Kon macha Allah, ñu ñaan yegg ci ak jàmm. Ñu ngi woo ñëpp nag, ñëpp, ñëpp, ñëpp. Man sax du ma wax jullit yi, képp ku dëkk Sénégal rek, ndax fii réew mi toll, defe naa ni thème yi fii nar a waxtaane itteel na ñëpp. Ñuy ñaan média bi na ko ñëpp jël, na ko ñëpp teg, ku mën a ñëw itam nga ñëw, incha Allahu taala. Di woo nag waa kër Cheikhuna Tijani yi fi nekk, Chérif Abdul Muttalib, di leen ko yëgal, di sàkku ñaan ci ñoom fi silsila bi jaar, waa kër Cheikh El Hadj Omar Fouti, waa kër Maam Alpha Mayoro. Suñu fi jógee jàll dem ba ca Cheikh Muntaka, defe naa ni Mansour yeble woon na fa démb, dem Kaolack ca Cheikh Mahi. Moom daal bàyyiwuñu kenn, Thiénaba, Medina Gounass, waa kër maam Limaamu, ñëpp rek, ñëpp, ñëpp, fa tabaarakallah. Ñu ngi woo ñëpp, ñu ngi woo ñëpp, di ñaan ñu dugg ceeg bismillahi rahmaani rahim, génn ceeg alhamdulillahi rabbil alamin. Di ñaan itam mu nekk modèle pour yeneen dawaayir yi, nii ni ko Pape Abdou leerale ci wàllu paj gi ci suba gi ak yi nga xam ni xéewal yi nga xam ni ñu ngi koy saytu pour mën ko séddale mu jëm ci jaamu Yàlla yi nga xam ni ittewoo nañ ko, fa tabaarakallah. Daayira yëpp roy ci modèle bi itam ni ko Mansour tërale jot na sëkk. Defe naa ni ñun ñëpp ñu jéem ci roy, fa tabaarakallah. Yàlla di ñaan nag ci barke bés bi, Yàlla defal ñu jàmm ci réew mi. Li fi jot a nekk ci jàmm, Yàlla na ko Yàlla ful, yokk ko ba lépp sedd ak jàmm, incha Allahu taala, ba luñ fi ragal ci fitna wala ay, Yàlla teggil ñu ko ci barke sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi nuyu ñëpp, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
أزكى صلاة وتسليم على قمر من نور نيل ما نلنا من أنوار.